Accident yi bari na ci jamono ji. Lu waral lu ni mel bokk na ci façon bii ndaw yi di dawalee ci kaw tali bi. Mu mel ni nag lu ci ëpp ci location la ñuy amee yile woto.
Nit dana loué oto mu accidenté, accident bi mën na garaaw, mën na bañ a garaaw. Yooyu yëpp day faral di am en général.
Di nga gis koo xamante ne day nekk magum jëm, ñu loué la oto, ngay foo ci oto bi. Moo tax léeg-léeg en général da ngay gis ay choc yu bëri, parce que gars yi dañuy yore oto yi di ci mandi, di def yi kenn xamul.
Da ngay gis ñoo xam si dañuy loué ay oto. En fait seen permis boo ko xoolee sax un an lay am wala 2 ans te duñ mën a dawal.
Damay génn léeg-léeg yore sama oto, gis kenn ko xamante ni mu koy doxee doxee boo xamante ni baaxul. Fii sa papa da nga leen di gis ñu yore ay oto ibbi quatre portes, wàccee seen quatre vitres yi nga xamante ni, wala ti ibbi ay toit ouvrant taxaw ci yooyu, loolu rafetul. Mais borom oto bi su ko gisoon dina ko nangu.
Location, y a des risques, y a beaucoup de risques. Lu ne ngi ci di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu rek.
Ñu dox daje ak ñenn ci ñi leen di yëngu ci wàllum location de voiture fii ci parking Taïf Automobile nekkee ci rond-point Cyprès jano ak garage clando yi. Ñoom ñu ngi def seen kéem kattan ngir teg mbir mi ci yoon. Serigne Mansour Seye kenn la ci ndaw ya fay liggéey.
Dañuy cibler suñu clientèle. Métier boo yàgg rek di nga xam aboutissement yi, di nga xam risques yi, di nga xam défaut yi. Nit ki bu ñëwee ci yow, premier aperçu bi nga am ci moom mooy comportement am. Ñun buñ la xoolee dañ xam ni yow responsable nga wala déet. Parce que duñ louer à n'importe qui, duñ louer tamit koo xamante ni bi dafa ñëw, maanaam soit disant mu indi xaalis bu bari, ñu gis xaalis boobu noonu louer ko. Suñ location dafa am tranche d'âge, mooy maanaam duñ louer koo xamante ni bii amul 18 ans jëm suuf. Boo ñëwee nga nekk xale yor sa permis, xam nga Sénégal moom permis tout est possible. Mun nga am permis ba pare te mënoo dawal, mun nga am permis ba pare te xamoo sax code de la route. Kon dañuy sukkandiku ci permis bi déjà, ñu sukkandiku ci ki nga xamante ni bii mooy dawal, parce que tamit am na ay risques quoi.
Saliou Diop, beneen naataangoom, rax ci dolli ni moytandiku yenn jëye yi tax na ba yenn saay sax ñuy faral di proposer yenn clients yi ay chauffeur.
Loué ak chauffeur sax moo ñu gën a arrangé, parce que boobaa chauffeur bi ñu koy jox, ñun xam nañ ko bu baax, dina am sécurité. Ñun li ñu bëgg ci oto bi yëpp dinañ ko am. Ñun noonu la ñuy doxee. Léeg-léeg tamit mun nañ la jox sans chauffeur, mais ça dépend rek ci client bi, ça dépend ci client bi.
Beneen parking fii ci HLM 5 Guy gi, Massamba Congaan kenn la ci ña fay liggéey, muy ŋàññ nag doxalinu ñenn ñi la di ñëw di luwe woto yi, teg ci di ko luwewaat ñeneen.
Am da ngay gis koo xam si bon day loué sa oto, ne la moom moo koy jël, dem ba ci biir dem jox ko keneen. Loolu yaakaar naa képp koy def jubati la bokk, parce que yow mënoo koo xam à 100 %. Loué oto jàmbur, dem ba ci biir mu loué waat ko keneen ci biir location, location sur location lay nekk.
Mansour Seye di feddali kàddu ko Combaan.
Mun ngaa ñëw indi sa permis ni man maay dawal, wala nga nekk mag fekk ne yow dawloo, kay dawal mu nga ca kër ga, kay yor xaalis mi ngi ci kër gi. Loolu lépp dañ ciy bàyyi xel. Loolu yëpp ay risque la yoo xamante ni bi tànk yàggoo ci mënoo koo xam.
Ngir dakkal wala sax wàññi accident yi di gën a bari ci tali bi, ñi li di yëngu ci wàllum location de voiture daal di nañuy jël bépp matukaay ci seen wàll. Xoolaat bu baax ñi la ñuy luwe seeni oto.
War nga xool comportement ban façon la. Est-ce que comprendre nga? De un. Deuxièmement, war nga ko jox oto bi sax mu dawal, nga testé ko, xool mu def tour, xool nga xool kii est-ce que mën na dawal, parce que man loué naa ay nit oto, ñu yéeg ci oto bi dawal rek, mën leen wàcc leen, doy na sëkk, parce que mënu leen a dawal. Bu fekkee nag wàllu dawal expérimenté wu nekkul un gars expérimenté, kon jox ko sa oto, yaa ngi ci erreur.